Ak Cheikh Tidiane Diaw. Aywa Cheikh Tidiane, xibaar dañ koy doore ak résultat baccalauréat. Mu mel ni 51,54 % la ñu am ci atum 2023.
Chiffre yoo xam ne ni waa office du bac ñoom ñoo ko joxe ba ñu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb. Ñu jàpp ni nag.
Cheikh Tidiane, taalal micro bi, merci.
Ñoo fàttali ni ñuy fàtti chiffres yooyu nga joxe, waa office du baccalauréat ñoom ñoo ko joxe ba ñu doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb. Ñoom nag nee nañu góor ñi ñoom ñoo gën a fës ci baccalauréat bi, même si jigéen ñi la ñuy faral di gis ci média yi, waaye góor ñi ñoom ñoo gën a am résultat yu baax ci édition baccalauréat bi de. Mention très bien toll na ci 144. Dañuy teewlu Habib Faye ak Ahmadou Ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu teewaloon ci conférence de presse boobu leen.
Examen yi jeex na, baccalauréat bi fii ci mim réew xam nañ résultat yi. Office du bac xam ne li ni mel. Ñu jàpp ni 150 000 yu teg 710 ndongo ñoo doon jongante. Ci kaw loolu, 100 boo jël, 51 ya am nañ li di seen lijaasa ca at mi.
Mooy boo ko jëlee 100 bu nekk, 51 ñoom ñoo jàll yoo xam ne teg na tuuti. Ñi ci jàll ci examen bi ñu ngi toll ci 70 007 yoo xam ne teg na 284. Parce que ren amoon nañ plus de 4000 candidats de plus que daaw. Donc moo tax ren itam boo jëlee ñi at mi tam fi ñu toll nii am na lu ëpp 1300 yoo xam ne yi tegu na ci lim bi ñu amoon daaw.
Donte sax limub jigéen ñi mooy la ca ëpp, ñoom góor ñi wane nañ bu baax seen bopp ci résultat yi.
Boo ñëwee ci résultat yi itam di nga gis ne jigéen ñi ñoo gën a bari ci ñi jàll. Taxul nag ñu mën a wax ne ñoom ñoo gën a mën a jàng, ndax booy xool ci 100 góor ñoo jël, nombre bi lim bi ci jàll moom moo ëpp ci 100 jigéen ñoo jël. Donc les garçons ont mieux réussi, mën nañ ne góor ñi ñoom ñoo gën a jàll, mais jigéen ñi ñoo gën a bari ci ñu jàll.
Atum ren gi, office gi ñu dénk wàllum baccalauréat moom ca la mu lim ca ña nga xamante ni itam am nañu ndam teg ci mention, ñoom ñooñee toll nañ ci 7746. Wuteeg lool at ba ñu weesu muy atum 2022 ba nga xamante nit ña ca amoon tolloon nañ ci 7600 yu teg 47.
7800 yi mention ak 46. Ci biir yooyu, ñi nga xam ne ñoom seen bos moo ci gën a sori kaw, maanaam seen ràññeef moo ci gën a sori kaw, ñooñu ñuy nekk 144, ñooy mention très bien yi. Léegi 1366 ñoom ñoo am mention bien, ñoom ñoo ci topp. Léegi ñu des ci 7000 yi, ñoom ñu ngi am mention assez bien.
Ñi nga xamante ne ay ndongo lañ yoo xam ne ñoom am nañu seen lijaasa ci at mi, lii di firndeel ni njàng mi moom taga témbewul benn yoon, jaar na ci yoon. Waral na 30,200 yu tof 813 ñoo am lii di d'office. Ñeneen ñi seen baccalauréat ca second tour bi lañu ko am. Jigéen ñi doon ci lim goo xamante ni takku nañ ci lool, waaye góor ñi ñoom it wane nañ ci seen bopp.
Aywa Habib Faye, ñu jaajëfal ko. Wax itam ci révision constitution ak code de procédure pénale tey jii ci alxamis ji ca pencum ndawi réew ma.
Député yi Fati, ci kanam rek lañ leen convoqué fële ca Assemblée nationale ci modification code de procédure pénale ak CREI bi nga xamee ni jàpp nañ ni daf fi war a jóge, bàyyi fii lu ñuy wax parquet financier, muy sujet boo xamee ni nag jur na débat bu bare, ñi ànd ci, ñi bañ ci ànd. Ñu ci ànd bokk na ci Thierno Alassane Sall bu République des valeurs, moom muy milité ñu téye CREI yi. Moom député Assemblée nationale jàpp ni niñ ko bëgg a dissoudre ca procédure d'urgence warut a demee noonu, donte CREI institution la boo xamee ni dafa controversé, am na ay insuffisance, waaye taxul ni moom moo fi arme bi nga xamee ni.
Bu efficace moom lañ fi yor pour réprimer enrichissement illicite ñi nga xamee ni ñoom ñooy faral di laq alalu mbooloo di ko jëriñoo. Moom député boobu loolu la wax. Surtout ba léegi ci mbirum Assemblée nationale tamit, ñu fay xaarandi révision code électoral bi nga xamee ni moom moo nar a réhabilité kii di Khalifa Sall ak Karim Wade, ñi nga xam ne ci loolu anto dinañu mën a bokk ci élection présidentielle 2024. Loolu nag am ginnaaw dialogue national bi nga xamee ne njiitu réew mi moom moo ko woote woon ci Assemblée nationale. Birame Souleye Diop war ko mën a teewee sax, moom président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi bi nga xamee ni yoon mi ko tegoon loxo bàyyi na ko, suñu sukkandikoo ci avocat am, moom mi nga xamee ni dañ ko placé woon mandat de dépôt ci mbirum offense commise envers un chef d'État étranger ak tamit ay manœuvres yoo xamee ne nee nañu c'était de nature à discréditer l'institution républicaine. Soxna Faty, dañuy dem fële ca Ndar ak ndaje bi nga xamee ni moom la ñu doon def démb fële ca ministère de la Pêche ci mbirum octroi licence de pêche yooyu la. Nappkat yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk foofu ca Ndar nag, ñoom ña ngay ñaawlu mbir moomu, maanaam licence yi nga xam ne dañ koy jox industriel yooyu. Ñoom daal jàpp nañ ni li ñuy wax pillage ressources halieutiques yi, loolu rek la ñu fi nekkee, te loolu moom moo tax jamono ji jën manqué fii ci Sénégal, te loolu moom mooy favoriser tamit mbëkk mi nga xamee ni jamono ji am na doole loolu fii ci réew mi. Ñu teewlu ci reportage Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Commission consultative d'attribution des licences de pêche tey jii lañ doon waxtaan ci Ndakaaru ngir mën a xool ay licence yoo xamante ni dañ koy jox ay bateau. Loolee nag moo tax nappkat yi nekk ci diwaan Ndar Géej nii loolee ñoom ànduñu ci benn yoon.
Tey fii ma wax ak yow, ñoo ngi ci waxtaan, waxuñu dina am wala du am, ci accord de pêche yoo xam ne dafa jëm ci ay bateau. Nga xam ni bokk na suñu combat. Dëkk boo mën dem mu nga téye ressource naturelle am ci géejam di ko garder, mais Sénégal daa mel na géej gi moom fowukaay la.
Ci seeni kàddu, jafe-jafe yi mool yi di daj jamono jile dafa bare. Ñu gis ne sax ñàkkum ressource bi ci géej gi bokk na ci li indi jafe-jafe yu ni mel.
90% la wala 95% la, parce que boo ko xoolee tey jii, ressource bi fii mu toll ni tembe, maanaam jéggi ni limite. Amaana muy pousser xale yi tey jii nu dem, mais loolu aussi du solution. Léegi nag du solution. Nan la ñuy mën def tey jii ba xale yi mën fi toog? Lan la ñu may def ba géej gi di am ressource? Nanu fexe xool li cause yooyu.
Ñoom ñëpp ci seen i gis-gis, ñàkkub ressource bi ci biir géej gi bokk na ci li indi jafe-jafe bi ba tax ñenn ci xale yi di def lii di mbëkk mi. Ñu gis ni nag kon nguur gi war na ci indi saafara ci na mu gën a gaaw.
Il faut ñu dellu ci à la base, ñu wax ak nit ñi. Te gis nga clandestine bi, pour mu dakk, il faut ñoom ñu dellu ci base bi, wax ak mool yi lañ la ñu bëgg ak lañ ko gisee, ñu ànd ak ñoom pour soqali suñu réew.
Jàpp ne jot na, parce que it sunu ay doom nooy dee, ñun nooy les perdants. Comme nag ñun les perdants, noonu fexe ba leader yi fi nekk, en tout cas ci dëkk yi au niveau national, leader yi fi nekk kenn taxaw taxawaay boo xam ni vraiment lii daanu ko sax.
Ñoom ñi nga xamante ni dayoo nañu, ñoom nee nañu ànduñu benn yoon ci Sénégal di jël géejam di ko jox ay nit ñu koy nappee. Ñu gis ni nag jafe-jafe yi ñuy dund doy na sëkk ngir ñu mën a soppi doxalin. Ndaxte bu dul loolu, xale yi daañu wéy di jël gaal yi di dem ca bitim réew.
Ñu dellu si fàtti ci CONACOC, commission bi nga xamee ni moom moo yor saytu weer bi ci tamxarit bi nga xamee ni dafa njëkkoon wax ni que vendredi, maanaam vendredi 28 lañ koy célébrer fii ci Sénégal, waaye dañoo réuniraat démb, jotaat ci ay xibaar ni fête bi finalement jeudi 27 la ñu koy def fii ci Sénégal. Commission bi nag mi ngi jël ndogal boobu ginnaaw bi mu jotee ay xibaar ni que am na ay réew yu am na ay gox yoo xam ne fii ci Sénégal gis nañu fa weer wi. Tamxarit boobu nag ñu koy waajal ci contexte boo xamee ni njëgu légumes yi cher na lool lool lool, surtout soo demee fële ca marché Castor. Daanaka li ñuy wax njëg yi c'est passé du simple au double, maanaam lu doon jar 10 dërëm, 20 lay jar léegi. Clients yi nag nekk ci njàqare, di yaakaar rek laata ñu yegg ci fête bi ab wàññi ko dina am ci njëgu légumes yooyu le. Ñu teewlu ci reportage bi Fatimata Touré ak Youssou Baro.
Ay prix yu cher la ñu daal ci nemmeeku jëm ci wàllum légume bi ci marché bi. Soo demee marché Castor, li ngay nemmeeku ci jaaykat yi mooy kilogramme li nga xam ni moo di carotte, ñambi wala sax chou-pommé, lépp rek kenn du ko laal. Ñi nga xam ne nag ñoo di jaaykat yi, ñoom ñi le rek ku ci nekk di jéem a expliquer ana lu waral li ni mel.
Dara yombul instant bi. Waaw. Soo ñu ngi koy jaay 1500, carotte 1700, ak pataas ak ñaambi 700.
Peut-être jombu nawet bi mooy tax wala les bagages importés bi ñëwagul, moo tax xaalis bi ñu toll nii moom moo xaw a seer, waaw.
Carotte bi moo gën a cher ci yëpp. Carotte bi fan la toll?
Carotte es bi ñu ngi jaay kilo bi 1500.
1500.
1500, waaw.
Ñaata la daan jar?
Es bi ñu toll nii maa ngi jaay ay 700, 800. Parfois daan jar sax 350 wala 100.
Loolu léegi supame bi nag?
Supame es bi ñu toll nii ñu ngi détaillé 1000 francs kilo bi.
1000 francs.
1000 francs, waaw.
Moom tam ñaata la daan jar?
Moom avant tout 500, 400, daan jar sax ay ba 300. Non, cher bi métti na lool moom. Cher na lool moom, dëgg yàlla.
Ñambi bi?
Ñambi es bi ñu toll nii ñu ngi jaayee kilo 800.
Ba ñu jógee foofee, ñu doxantu ci parc bi nga xam ni fa la ñuy jaayee soble ak pomme de terre bi, waaye tamit foofii njëkk yi ba tey mu ngi des di cher.
Prix yi daa yemagul ndax ba am na soble yu ñëw, am na itam yu ñu ñoral nga xam ñoo ngi xam nga dafa yeexoon a ñor rek. Diggante bi dafa amoon benn arrêt boo xam ne ñaari soble yi, bii dafa jeex, bi ñoragul. Ay 18 000, ay préféré daal 15 000, 16 000.
Pomme de terre bi?
Pomme de terre bi tam moom itam 11 000. Ça dépend, 11 000, 11 500.
Lu ci munti doon, ñi nga xam ne nag ñoo di jëndkat yi, ñoom ñi leen nag di ñaawlu situation bi bu baax. Lu ñu bëgg kay mooy tey ñu daal leen di wutal ay solution gannaaw ba nga xamee ni nag dëkkmal nañu li nga xam ni moo di tam xarit bi.
Loolu laal lépp dafa cher, wax dëgg. Waaw, loolu laal dafa cher, muy chou kilo, muy chou, muy supame, muy carotte, pataas, lépp cher daal. Ñu jàppale ñu rek wàññi ko moo gën daal. Ak tam xarit beeg feet yi, xam nga feet yi moom day tegle ko.
Yii dafa metti bu baax a baax, yàlla xam na ko. Oignon vert yeeg persil chinois yi yëpp dafa xaw a saf torop.
Bu ñu jubee li nga xam ne nag moo di hivernage, mu mel ni nag lu bëri ci ay légumes du am. Marché bi nag danaan fraas, loolu laal rek mu daati metti. Moo tax ñoom ñi nga xam ni ñooy ñëw saa su nekk ci jaba bi di ñaan rek ñu daati xoolaat prix yi, bu ko defee ñoom ñi le ñu mun a togg lu baax ci seeni kër.
Fatima Touré, yàlla na yàlla nangu ñaan bi. Ñu wax yi tàggat yaram ak demi-finale Coupe du Sénégal, Jaraaf GFC, mu mel ne jongante ba àggu ndax ay sànnente doj ci la mujj.
Ay sànnante doj, match boobu nga xamee ni demi-finale la woon Coupe du Sénégal. Comme ni nga ko waxee nag, ay jafe-jafe ñoom ñoo fa juddu, bokk na ci penalty boo xamee ni dañu ko sifflé, waa Guédiawaye bañ amul. De laata lool sax ay problème ci mbirum xontam juddu woon na ci match boobu ba mujjul àgg. Muy beneen match boo xamee ni ci football local Sénégal àggul ndax mbirum violence. Beneen demi-finale bi nag ñu koy xaarandi tey, mu nar a dox ci diggante Amitié ak Stade de Mbour. Soxna Fati.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diawo, xibaar yi buur na. Ëllëg incha Allah lay dellu siwaat ci la der de la semaine. Léegi léegi ñu dem fekki Chérif ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee. Aywa, 8 heures.